Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Dama yeewu jot ay message ay procès seen yooyu ñuy wax rek. Man nag la ma waxoon, position ba ma taxawoon laay taxaw. Dama ne patriotes yi, patriotes yi, tous les patriotes Sénégal, patriotes yëpp yéen laay waxal. Sama message bi déglu leen ko. Ñun ay bandi lañ ko seqal. Bandi yi ñu ko seqal nag, dootuñ xeex ak ñoom xeexu bëccëg. Xeex bi xeexu guddi la. Waaw, ab bandi bu lay tooñ, xam nga bandi neneen du nelaw guddi. Yow miy xeex ak bandi bi wala sab sàcc, boo ko bëggee jàpp doo ko jàpp bëccëg. Sàcc guddi lañ koy jàpp. Da lay jaral jaayante seen nelaw. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo porté projet bii nga xam ne ay projet bandi la, ay bandi ñoo ko taxaw, du justice. Waxuma ak justice, ndax justice duñ ne ko defal mu def, déedéet. Foofu justice amatu fa. La fa am mooy affaire de banditisme. Affaire de banditisme boobu nag am fa nag, li koy xeex laa leen di wax. Li koy xeex mooy xeexu guddi. Képp koo xam ne gis nañ la, Sénégal dafa tuuti, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu dëkk. Kenn ku nekk xam nga bandi bu nekk fa mu dëkk. Léegi nag bandi yooyu noonu, comme que ñoo bokk même koñ, xeex bañ fañ jëm ak ñoom xeexu guddi la, du xeexu bëccëg. Ñun amuñu police problème, amuñu alkaati, benn alkaati problème, amuñu justice problème. Ay bandi lañ amal problème. Bandi yi nag xam nañ seeni kër. Bandi yi ñoom la ñuy yebal ci plateau télé yi ñuy wax naan ay troisième candidature nu mu tuddati ndafa. Léegi nag ñi nga xam ne ñu ngi porté troisième candidature boobu noonu di dem ci plateau télé yi, kenn ku ci nekk ta ngay ab woyu di bandi di violeur, xam nañ sa kër. Beneen bi mooy journaliste boobu nga xamante ni moo indi coow, moo gën a yëkkati coow li, moo leen may fitu ñu xëy naan def nañ ordonnance xaw ma seen affaire yi bullshit yooyu. Journaliste boobu noonu maanaam ci réew mi la dëkk, ñu xam ko bu baax, xam fu mu dëkk, xam fu mu yeewoo. Maanaam gis nga mbir mi méttiwul. Te journaliste bi leen rek laa koy wax, moom li ko dal dafa métti parce que baayam ak yaayam a bokk ndey ak baay. Dem leen dëkk ba mu dëkk ngeen laaj ko ay mbokkam. Baayam ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Wallahi lazim laa leen wax de, billahi wallahi, bàyyi journaliste bi ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Xamoo leen ma si ay waat waat, su ma dee sama bàmmeel, man ak Yàlla rek ñoo fa nekk. Ma Yàlla di mbugal, kenn du fa ñëw, Sonko du fa ñëw, Macky du fa ñëw. Mais journaliste bi baayam ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, du leen mës a wax baayam. Dem leen si ay mbokkam. Lii man maa leen ko wax. Kon ke kooku rek du exemple. Léegi nag ñooñu noonu bandi yooyu noonu, combat bi ñuy xeex ak ñoom combat wu guddi la. Manifestation bëccëg dafa xewi. Su ma foofu laa yem nag. Kenn ku nekk xam nga sa morom, xam nga fu sa morom dëkk, xam nañ leen. Yéen a ngi dem ci télé yi di wax, yéen a ngi porté projet. Nañ dem ci projet. Ñun xam nañ ci ban projet lañ jëm. Ñun projet bi ñu jëm ak yéen xeex la. Waaw, parce que képp ku bëgg a sànq suñuy avenir, Ousmane Sonko moo tax duga ñu bëri am espoir ba dugatuñu ci gaal yi. Ousmane Sonko moom moo tax ba ñëpp am espoir denc seen alal, préparer investir 2024 bu ko Yàlla dénkee réew mi, incha Allahu rabbi. Mais nekkul ne forcément moom dafa wax ne day ñëw jiite Sénégal. Daf nañu man damay ñëw pour jàppale ndaw ñi, réew mi li muy dund ma génne ko si, li ñëpp bokk ñëpp jot si, ñu am justice. Ñun xeexuñu ak justice, ay bandi la ñuy xeexal. Sama message bi nag waxuma ak justice, parce que justice moom day def yóbbu justice. Ay bandi laay waxal. Bandi yooyu nag, bandi man bandi du ma fekk sama kër bëgg a jël li ma moom, ma taxaw croiser la bras. Balaa ngaa ñëw sama kër dama lay damay damay dinaa xam yow, topp la ba xam fi ngeen dëkk. L'essentiel mooy patriote yéen laay wax, ku nar a tas seen yaakaar, ku nar a tas suñu yaakaar si le président Ousmane Sonko ak le projet, identifier leen, xam leen fu mu dëkk, xam leen këram. Xeexu guddi la ñuy xeex. Xeex boobu kenn du ko àtte, kenn mënu ko amal char de combat, kenn mënu ko amal armée, kenn mënu ko amal police, kenn mënu ko amal gendarmerie. Nañ préparé boobu combat. Ñun ñii di wax nag, ngeen naan ñu ay bitim réew ngeen nekk di wax. Ñun Sénégal lépp lañ fa am. Lu ngeen di xalaat ci àdduna rek amul lu ngeen am ci réew mi luñ fa amul. Bu réew mi seeyee, ñun ñëpp ñooy bokk perte. Bu réew mi baaxee, ñun ñëpp ñooy bokk réew mi baax mu jëm kanam. Mais nag kenn du taxaw ci télé yi, koo xam ne dafa taxaw wax ne moom dootul bokk ci élection yi, bii mooy dernier mandat, nga dem di ko nga dem naan dafa war a am troisième mandat. Kooku mooy criminel, kooku mooy bandi bi may wax. Kooku nag xàmme leen, xam leen këram, xam fameem, xam ay doomam. Beneen bi mooy ki nga xamante ni day woyoo boppam journaliste te doon ab bandi, doon ab violeur. Xam ngeen fi mu dëkk, investir bitim réew, biir Sénégal la investir, fa la dëkk, xam ngeen këram. Bandi boobu bëgg a ñëw sàcc seeni affaire, agressé leen, xam leen fi mu dëkk. Loolu rek mooy l'essentiel bi. Ménage ñu kenn, waaye kenn ku si nekk fa nga dëkk xam nañ. Loolu mooy wax ji. Beneen bi mooy patriote, dama leen di wax benn affaire. Lii dimanche la, méga meeting, méga meeting dimanche Kër Massar le 22. Le 22 bi mu ngi tolloo, mu ngi tombeek dimanche su ma juumut si date bi. Voilà, dimanche la, le 22 janvier bii dimanche na Kër Massar wàcc.
Na Kër Massar fees del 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 del, parce que gis nga booy xeex bi nii, ñun toujours nañ leen wan ne pare nañ. Fu waay nekk, surtout diaspora, na fexe leen ba fa ngeen dëkk, seeni mbokk, ngeen fexe nu ñuy demee si meeting bi. Meeting bi na fees ba nga xamante ni lu fu waay sànni mbattu rek mu tag. Na meeting bi fees del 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 del. Su boobaa na suñu leader nga xam ne mooy yaakaaru ndaw ñi 2024, yaakaaru kii mooy suñu yaakaar si kii soppi Sénégal, moom mu def déclaration, def discours am, ñu taxaw nag. Buñ fa jógee ko dem xaar leen ñoom ñu jox ñu date. Ba léegi dañuy wax waxi projet rek. Benn projet rek moo am, mooy projet bi nga xamante ni ñun moom la ñu porté, muy projet Ousmane Sonko palais de la République, incha Allahu rabbi. Wallahi billahi, gis nga ñii seen rôle lañ nekk, ay bandi lañu, ay bandi ñoo xam ne dañ leen a jox benn dossier tappale, dossier fen, ne leen ñu dem signé ne li ngeen bëgg, li nga bëgg dinaa la ko defal. Bu dee tëjal la Ousmane Sonko, du ma ko tëj, waaye dinaa fexe ba du bokk ci élection yii ñu jëm. Léegi ñan ñoo am intérêt Ousmane Sonko falu? Ñun ndaw ñi. Ndax dañuy toog di nelaw, ku nekk di xool sa morom? Déedéet, amatul woo téléphone kenn naan ko fekk ma place tel wala foo nekk. Déedéet, xeex rek. Waaw, xeex rek. Ku ñu àtte jël, ku ñu àtte, même bu nekkee ne armée bi moo ñuy àtte, armée bi àtte ñu. Voilà, ñëpp gis nañ li xew, xam nañ li xew. Xeex rek, barke Alxuraan. Amul fii nekk fii journaliste bii nii, moom dafa si rôlam la nekk rek. Voilà, parce que ku sa juddu baaxut, sa dund mënta rafet, parce que doo def lu baax. Ma ne leen journaliste bi laa la wax, dem leen si ay mbokkam gam dëkk, seen dëkk fa mu dëkk, baayam ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Loolu mosoo leen ko xam. Ma mel leen fa am na yeneen yu des nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, Kër Massar bu leen ko fàtt, dimanche le 22 na Kër Massar, maanaam puso sax boo ko sànnee bu mu laal suuf puso. Voilà, Ousmane Sonko 2024 par force. Ñu ngi leen di xaar. Nañu jël tribunal bi, tabax ko, def ko miir yoo xam ne def ko courant. Lu ngeen di uti tribunal? Amoo leen soxla tribunal. Koo xamul fu mu dëkk ngay dem di ko fekk tribunal. Mais yéen tribunal utee leen fa dara, même kër Sonko xamoo leen fa dara. Kenn ku nekk sa buntu kër, bandi ba fa dëkk lijjanti ko. Voilà, loolu mooy wax ji. Amuñu ak police problème, amuñu ak gendarmerie problème, amuñu ak justice problème. Ay bandi la ñu amal problème. Bandi yooyu nag téye réew mi, di agressé réew mi, te amuñ police bu leen jàpp, amuñ président de la République bu leen jàpp, amuñ justice bu leen jàpp. Ñun ñooy xeex ak ñoom. Xeex bi loolu kese la, méttiwut. Waaw, méttiwut. Barke Alxuraani Karim, méttiwut, jafewut, soriwut. Ñoom ñëpp bandi yëpp si réew mi, réew mi moo jur bandi yi. Ñun doomi réew mi ñooy réglé bandi yooyu noonu. Jarul sax ne fii di layam layam yi. Ñoom ñëpp ñu ngi si écran yi, ñu ngi dem si plateau yi, ñu ngi génn, ñu ngi leen di gis. Sénégal, famille yi ñëpp ñu ngi photo. Ku leen si gis xàmmee, photo yónnee, dugal si groupe WhatsApp yi, jeex na ba bis ba. Bandi yi laa wax nag, bandi yi, wax ji day leer. Salaamaaleykum patriote yi, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Dimanche incha Allahu rabbi, Kër Massar, bu leen fàtte méga meeting bi nga xamante ni président Ousmane Sonko woo na fa patriote yëpp. Voilà, na fa patriote yëpp dajee, na fees del. Maanaam tontu bi li xew, actualité li xew yëpp, tontu bi Kër Massar la. Te bare booy yi bu ngeen di ñëw, dañoo bëgg meeting bi na kawar yu ñuul yi fees fa del, ay booy yu ndaw entraîné, ne ñëpp taxaw xool, préparé leen ko nag. Da ngeen di entraîné balaa le 22 janvier, balaa ngeen di ñëw Kër Massar. Na jigéen ñi sax entraîné, na fa xale yi fees del, ñoo xam ne ñëpp danañ ku leen gis xam ne ñii pare nañ pour dee. Maanaam ngeen taxaw déglu seen leader, mu wax leen fa ñu jëm, lu ngeen namoon si moom ngeen gis ko. Na fa ñëpp teew. Waa Kër Ñàkk Jàmm xam ne ñoo leen gën a pare foofu. Maanaam coow li, coow li, coow li, le 22, fexe leen rempli Kër Massar ba mu fees del. Ousmane Sonko mu sell mi ñëw yéeg si kaw tribune, wax ak yéen, defal leen discours bu ngeen musul gis. Bu ko kenn tardé, mobilisez-vous fu waay nekk, raison yi na nga ñëw teew. Waaw, li tax teew Kër Massar bi am solo, Kër Massar dafa war a fees dell. Gis nga Russie mook Ukraine, bi ñuy waajal seen xeex, bi ñuy waaj a combat, comme ñun niñ mel ak Macky Sall rek, noonu la Russie meloon ak Ukraine. Ñoom ñaar noonu lañ meloon. Russie dafay jël ay misinam di ko sànni, di ko sànni si kaw jaww ji. Américains yi ngembu Ukraine ak Français yi. Mais ba léegi fi may wax ak yéen nii, Amérique du mas a song, adduna du neex ba mu songu Russie, te pourtant am nañ doole. Adduna du neex ba France dem songu Russie, te pourtant missile yi mu doon sànni moo tax demul. Ñun nag suñuy missile mooy Kër Massar. Na ngeen fa teew, entraîné, wane seen bopp, bopp yu ñuul kuk. Macky Sall, missile bu mu sànni rek, ñu sànni bu ko gën a pire, taxaw di ko xaar. Chaque jour nañ ko wan ne ñoo ko gën a pare. Kon le 22 janvier, bépp patriote buy wax affaire xeex, di wax préparé Ousmane Sonko non procès, demal Kër Massar. Foofu mooy Mooy lancement bi, lancement combat bi ñu war a dem ak Macky Sall 2024. Fa la suñu leader di ñëw taxaw, yéeg si kaw tribune, wax ak ñun lu ñu mën a dégg.